Ñu dem directement ci Ahmed Khalifa Niass, yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi mu ne Ousmane Sonko daal ngir mu bokk ci élection yi faaw mu am élection doog fee mën a am. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Mooy sëriñ si oote Kaolack wala Touba wala Tiwaawan wala Njaasaan wala Medina Gunaas wala ñoom ñëpp ñu daje oo fenn, politiciens yëpp tout bord. Te beneen bi, gis nga li tax ma ne la national de réconciliation. Ji nga wote bi yàkkamti ko ba def ko te boolewuñ ci Sonko, loolu du dara.
Ndax lan?
Ba ne.
Kon Sonko foog mu bokk ci élection yi.
Xamuloo lu mel. Nga organiser benn courte athlète. Athlète bi ci dàq daw, nga dagg tànk bi ba pare ne du dem. Sonko toog na fii nga toog. Te jombul mu ngi may dégg wala nañ ko jot mu dégg ma. Mu ne ma loo dégg ci waxtaan sama diggante ak Macky Sall du ma sa am te duul ne yow yaa ko doxi, ndax man yaa yow yaa ma ci doy. Te jour boobu bi ñu ko waxee ba pare, dañu génn, ma di ko gunge, mu fekk Déthié Fall mi ngi toog fii doon xaar. Ànduñu woon, dañ fee daje. Moo ko wax. Te Sonko lu mu bon bon, am na ñu wax ne moom lu mu wax def ko. Tant que Sonko jotuma message am mu ne ma kaay la, heure bi jot na, kaay nga waxal ma ak Macky parce que yow laa ko waxoon, du ma ko gëm.
Mi ngi noonu, du ko gëm ndax loolu lii la ko Sonko waxoon ne ko bis buy am yaa koy dox, te ba léegi mi ngi koy dégg te moom doxagu ko. Itamit Assane nee na daal organiser fi élection te Sonko amul mënta ne.
Waaw, wax na dëgg. Dégg naa ko mu ni Ousmane Sonko waxoon na ko ni ko bis bu ma dee toog ak président Macky Sall yaa koy dox. Ousmane dem këram gis ko moom mu dox dem sa président Macky Sall ni ko gëmmal nga dóor ko. Waaw, Ousmane daal di toxoñu ni garaawut, bàyyi mu sedd, mu daal di defaat discours daal ni ne ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Waaw, su boobaa nag kon boobaa Ousmane normalement war naa mën a génne dossier boobu ma ko waxoon ci loxoom, joxaat ko yeneen loxo. Xañ na looloo tax affaire bi génn ko te yëgu ko.
Gëmmal nga dóor ko waxu ko woon de. Gëmmal nga dóor ko.
Ah kay, keneen a ko waxoon, mais kii da ko dëggal.
Ah, daa ñëw ni ko waaw, xoolal moom la ko waxoon, xoolal dóor.
Te it ni mu ni leen dem wooye kilifa yi diine yi, président Macky Sall wàccoon na ak ñoom, woo na leen dialogue bu mu def pour politique yi, woo na leen ñoom kilifa yi diine, te yaakaar naa kilifa diine gu ko ëpp amul. Te dialogue bu président Macky Sall def woo na ko mu ñëw toog. Kon kilifa yi diine yi moom président wàccoon na ak ñoom. Te kilifa yi diine yi buñ ñëwee jàkkaar moom li ñu koy wax gëmmal dóor wala xusil wala gajjal wala tëjal ci kaso bi dañoo sonal. Kon foofu moom jërutu ñuy woo kilifa yi diine, jërutu ñoom daal. Bu ma doon ñooma mbir Ousmane Sonko président Macky Sall dañ siy fas ay loxo seetaan comme ni ñuy seetaane. Voilà, beneen bi it li mu si tegoon.
Élection yi.
Waaw.
Mu ne organiser fi élection te Sonko bokkul moom dafa mel ni course rek nga téye kenn.
Waaw, dama ne Sonko moom organiser élection te Sonko bokkul, moom moo waxoon nañ tëj Sonko kay. Kon kay fi mu ne nii moom bu ñu nee ba xamante ni daal nañ toog seetaan rek, ndax moom moo ne woon nañ tëj Sonko si kaso bi.
Ah, loolu waxoon na ko.
Waxoon na ko, vidéo baa ngi nii, vidéo baa ngi nii moo ko wax, mooy nañ ko jàpp tëj ko si kaso bi.
Est-ce que monté wuñ ko, Assane?
Ma ni kii kenn ku ko monteel danga si génnaat, dana ko leeralaat, vidéo baa ngi nii.
Moom ci boppam mooy wax.
Moo ko wax, mi ngi nii, boo bëggee ma pelee ko.
Maa ne Macky Sall na xool, na gëmm dóor, xool dóor. Te Sonko ma tax di wax mooy na dóor Sonko, na ko tëj, na ko denc, ndax réew mi ne ci jàmm.
Ah, mu ne na ko tëj.
Ah, ndax ñu am jàmm.
Baax na.
Mi ngi nii moom la.
Waaw, léegi su ma paree étudier ko ndax amul montage.
Waaw, boo demee nga xool
pour victime di net. Ndax mën naa nekk victime de.
Waaw, non, di victime. Après nga xool ko, nga saytu ko, ndax it gars yi ne nañ ko yow moom buñ sañoon nga maandu ci mbir mi daal, ndax it li nga si wax lépp sa digganteeg Sonko, ndax Sonko da ko defoon kilifa, def ko bàyyi.
Waaw.
Dem seeti ko waxtaan ak moom ñaari yoon, benn bi kenn yëgu ko, bi si des nit ñi yëg nañ ko.
D'accord.
Mais nag li mu wax ak président bi njàkkaar moom gëmmal dóor, xosil gàjjal tëjal, moo tax Sonko daw génn. Waaw, moom daal ñu ngi koy ñaanal rek, ni ko wax ne ñaan na toog di ñaan ci réew mi daal, tey lu mu ñaan incha allah day am. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Muy ñaan rek.
Nay ñaan rek te bàyyi di wax.
D'accord.
Ndax dimension bi muy waxee ñun àgguñu fa pour man koo tontu.
D'accord.
Kilifa la.
Alaaji, ngeen jàngat ak nga def ci kàddu yi Ahmed Khalifa yi nga xam ni kàddu yu bees la ci noppi sénégalais yi.
Waaw, élection yi moom nee naa nu mu mën a tëddee Sonko day bokk.
Waaw, loolu waxoon nga ko.
Waaw, Sonko moom.
Nga ne woon day football wala mu nekk coach.
Bokk naa laa kuliyaan. Kon kay élection yi nañ ko tëgg rek. Ñoom li ñuy tuddee bokk ak patriote yi li ñuy tuddee bokk du benn. Waaw, Sonko moom alaa kuliyaan day bokk. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li Sonko moom alaa kuliyaan day daw wala mu dawal kuy daw. Kon bokk bu dee ci dawit moo ci gën a gaaw. Bu nee Assane mii na daw, Assane ay gën a gaaw ñay daw. Waaw kañ moom alaa kulli haal it moom baax na.
Xam nga dañoo judd doon ay gone, ñu yar ñu ci kàddu gu am solo, ñu ne ñu mag day tëdd gis lu sori, gone jóg taxaw du gis. Sonko nag ndaw ñi ñoo ko gis.
Ñoo ko gis.
Waaw, ñoo gis ni Ousmane Sonko mi ngi neele. Parce que tey jii lii mu wax ni ne Sonko dafa war a bokk, loolu ndaw ñi moom lañ yàgg a wax. Te bi mu koy wax, vidéo bi ñu Assane tegale ngi noonu, mooy ñoom biñ koy bañ ne mooy indi fitna.
Waaw.
Daal ne pour réew mi am jàmm Waaw, kon nañ ko def lee nga xam ne moom lañ ko def, nañ ko tëj.
nañ ko tëj.
Tey jii nag buñ demee ba wax ne ah Sonko mii de kii, man jàpp naa ni dimbali wuñu Sonko, peut-être dafa am keneen ku ñuy bëgg a dimbali. Waaw, mais du Sonko la ñuy dimbali. Parce que jàpp nañ Sonko, tëj nañ ko.
Ndax Sonko soxla woon na fi ndimbal te génn
Waaw, non, te li ñu waxoon ñëpp ne jàpp leen Sonko, tëj leen ko, du wax nañ ko fa.
Waaw.
Jàpp ñu Sonko, tëj nañ ko.
Ah kay.
Waaw, léegi dëkk bi amul jàmm, dal na, du dëkk bi dal na.
Dal na, waaw.
Waaw, kon kañ léegi kañ wax dëgg fa Yàlla.
Mais ñoom nee nañ Ñoom nee nañ dalul de.
jàmm kan léegi la ñuy wër. Man kañ jàmm kan la ñuy wër man moom léegi moom.
Mais njiitu réew mi moo ne réew mi dalul.
Waaw, léegi man bon jàmm kan la ñuy wër léegi, kan moo amatul jàmm? Ginnaaw léegi dañ ñëwoon Sonko moom buñ ne ko rat ci kaso bi moom jàmm am.
Waaw.
Léegi Sonko nee nañ ko rat ci kaso bi, ah jékki-jékki daal ne waaw, waaye Sonko mi faaw mu génn pour ngir keneen am jàmm, keneen kañay am jàmm, waaye Sonko moom du ay mbiram. Kon fi mu toll nii bu ñu demee bay waxal Sonko rek, cela veut dire que bul bi dafa kii, c'est pas que ni Sonko la ñuy waxal. Maanaam tey mën naa wax ne sooy bu di wax naan waaw nañu kii Assane, te fekk ne sooy bu laay dimbali.
Waaw.
Mais du Assane laay bëgg mu nekk ci kii, mais sooy bu laay dimbali. Et pourtant loolu yëpp waxoon nañ ko fii ah ci penc bi.
Ñoom kuñ bëgg a dimbali?
Président Macky Sall lañ bëgg a dimbali quand même, parce que moom moo nekk ci impasse bi mu nekk nii, te fii waru fi woon a yegg si quoi. Man jàpp naa ne bu fekkonte ni bi askan wi kilifa yëpp taxawee woon nañ ni ñu war a taxawee, réew mi du yegg si fii. Waaw, jàpp naa ni bon am na fu affaire yi fayiree quoi, am na foo xam ne yëf yi doxut, xaw ma lu tax nag doxatut, comprendre nga. Mais am na foo xamante ni fii kilifa yi affaire bi dafa yàgg quoi.
Waaw.
Diire bee yàgg. Te dafa bëri ay rebondissement, ay wëndeelu.
Ñu ne tekk.
Mais am na foo xamante ni fii bu ñu taxawoon wax mbir yi réglé na bu yàgg. Kon fii doon fi woon yegg si quoi, fi ñu yegg si nii moo tax tey ñu nekk ci situation boo xam ni da nga ne woon ki koy naq ki naqari réew mi. Léegi moom nga bëgg a wax ni moom moo war a neexal réew mi.
Waaw.
Waaw, li koy suuxat, ki koy suuxat moo koy soog.
Waaw.
Youssou Ndour waaye da ko defe daa.
Ok, ki nga ne moo koy suuxat moo koy soog.
Waaw, li ki suuxat coow li. Léegi moom moo ko bëgg a fay. Te pourtant moom moo indi coow li. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom ñoo bëgg a encore fayee coow li, léegi daal de waa ji nañ ko delloo ay àqam ak yelleefam ak ay def lii ak def laa, nañ ko delloo liñ ko xañoon.
Waaw.
Ngir problème ji, problème yi réglé.
Moom nee na li xew gëmu ko, muy waxtaan wi ñuy wax, ndax nee na Sonko ko waxoon ne ko bis buy am yow mi yaa koy dox, te moom doxagu ko, te nee nañu ñu ngi dox.
Waaw, déggoo vidéo bi la Assane tegal ko, loolu koy wax dëgg fa Yàlla, ku la ko wax tamit booy waxtaan di nga ko yëgal.
Non, vidéo il faut ma pare étudier ko. Vidéo bi il faut ma pare étudier ko, dama koy étudier.
Jaru étudier, jaru étudier vidéo bi kay. Yàlla wax dëgg fa Yàlla, xam nga nag, wax dëgg Yàlla nag, am na loo xamante ne bu fekkee ne bi Sonko bi ngi doon waxtaan tamit mu koy dox, bu yeboo ñu xam ne Sonko bi est-ce que dinañ waa ji, est-ce que ça va Sonko bi? Parce que tamit attention, parce que tamit moom kay fi mu toll nii mbir mi ni mu demee rek la war a demee ci moom.
Mooy
Jékki-jékki di dégg.
Di dégg ñu naan ma nga
di dégg ñaan mbir maa ngi lii, mbir maa ngi laa, mbir maa ngi la.
Ah, yëfi toxu.
Ah, yëf yi toxu quoi.
D'accord.
Loolu rek la war a kii.
Macha Allah.
Fi mu toll nii moom.
Dinaa ko xool, étudier ko ba xam ñu jéem a xool, parce que bu dee lii am na, est-ce que monté wuñ suñu baay bi faaw mu dem victime di net. Dinaa war a ji vidéo yi, xool affaire yi, xool est-ce que son bi ma tegal ak photo ne ca kaw, wala jëmm juy wax la, loxo yi di def ay mouvement, wala kàddu gaa ngi wax. Loolu dinaa ko xool suma paree, incha Allah.